Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan boo xam ne yaakaar nañ ne dina war a yitteel ñu bëree bëri. Secret bi nag li ko tax a jóg mooy nit ki suy jàkkaarloo koo xam ne noonam la, wala muy bëgg a jàkkaarloo ku mën a tooñ te bëgg Yàlla nooyal ko ba mu nooy ci kanamam, lewetal ko ba mu lewet domm ci kanamam, mel nem xar wala mu raw ko. Mbokk yi, loolu am na foo koy jaare ci wàllu ñaan. Waaw, ngay bëgg a jàkkaarloog nitu yoon wala nitu nguur wala sab noon wala ku mën a tooñ wala ku mën a jaay doole, waaye nag am nga ci moom soxla, am na loo bëgg a lijjanti ci moom, wala dañ laa kalaame ci yoon, nga bëgg a jàkkaarloog ay policier wala ay gendarme wala ay nitu tribunaux yi ñuy àtte, ay procureur yeeg juge yeeg magistrat yeeg yu mel noonu daal, nga bëgg Yàlla lewetal leen ba ñu lewet sa kanam, nooyal leen ba ñu nooy nepp sa kanam. Duñ wax ci yow lu tàng, duñ la wax lu lay merloo wala lu lay offensé wala lu lay yëngal, jàmm rek la ñuy wax ak yow. Mbokk yi, secret bi lii lay doon li ñu bëgg a wax incha allahu rabbi. Muy lan? Booy jàkkaarloog ñoom, bala ngay jàkkaarloog ñoom wala bala ngay wax ak ñoom, na nga jàng lii may bëgg a wax. Déglu leen baat yi de. Baat yi mooy ta'azzaztu bi dil izzati wal jabaruuti wa tawakkaltu ala alxayyi alladi laa yamuutu shaahatil wujuhu wa anatil absaaru wa tawakkaltu ala alwaaxidil qahhaari. Baat yi ngay wax danga koy jàng ñetti yoon, ñetti yoon, muy trois fois, nga daal di koy ëf ci say loxo, nga raayoo ko, nga raayoo ko. Incha allahu rabbi, ki ngay bëgg a jàkkaar lool, moo xam nitu yoon la, moo xam président la, wala ministre la, wala DG de société la, muy directeur société la, wala policier la, wala gendarme la, wala magistrat la, wala procureur la, wala ku mën a doon, wala sab noon la, wala ku mën a tooñ la, wala kuy jaay doole. En tout cas daal, sooy bëgg a jàkkaarloo kenn ci ñi ma tudd, nga jàng ko ñetti yoon, daal di koy ëf ci say loxo, raayoo ko. Kooka day lu mu mën a mën a tooñ, lu mu bëri bëri doole, lu mu naqari naqari deret, lu mu la noonoo noonoo, lu mu la bañ bañ bañ, lu mu mën a mën a mën a mën a tooñ, ha jamono jang ko jàngee ba noppi soog a wax ak moom day xanaa beneen bis, waaye bis booba ak jamono jooja, la ilaha illallah, du la wax lu la naqari, du la wax lu lay rusloo wala lu lay metti wala lu lay jural gàcce. Waaw, lu la neex rek la lay wax moom, kàddu yu neex rek ngay dégg ci moom. Kon mbokk yi, lii am na solo de. Booy bëgg a jàkkaarloog sab noon wala ku mën a tooñ wala ku am doole wala ku am pouvoir, koo xam ne daal ku tàng la, na nga jàng baat yi rek ñetti yoon. Muy lan? Ta'azzaztu bi dil izzati wal jabaruuti wa tawakkaltu ala alxayyi alladi laa yamuutu shaahatil wujuhu wa anatil absaaru wa tawakkaltu ala alwaxidi alqahar. Lii ngay jàng ñetti yoon, ëf ko ci say loxo, raayoo ko. Ki ngay bëgg a jàkkaarloo, lu mu bëri bëri xadar, lu mu tàng-tàng, lu mu bëri bëri dooley nguur wala pouvoir, lu mu la noonoo noonoo, lu mu mën a mën a tooñ, lu mu soxor soxor.
Boo jàngee lii ba noppi soog a wax ak moom ñetti yoon, boo jàngee lii ñetti yoon nga ëf ko ci say loxo, raayoo ko, soog a wax ak moom, booba de moom xaw ma beneen yoon wala beneen bis, waaye ca yoon boobu moom, jamono jooja, bés boobu, lu la neex rek la lay wax, lu dal xel rek la lay wax, incha Allahu rabbi. Waaw mbokk yi, am na beneen secret ci loo xam ne day lewetal nit ak di ko nooyal. Ba léegi sooy dugg ci nit koo xam ne ngay bëgg a jàkkaarloo wala ngay bëgg a wax ak nit koo xam ne ku mën a tooñ la, ku bëri xadar la, ku tàng diine la, ku naqari deret la, bala ngaa jàkkaarloog moom rek wala bala ngay wax ak moom, jàngal baat yi muy: atfatu ghadabaka bi laa ilaha illa Allah, inna Allaha huwa alladi laysa kamithlihi shay'un wa huwa alwaxidu alqahar. Ma waxaat ko: atfatu ghadabaka bi laa ilaha illa Allah, inna Allaha huwa alladi laysa kamithlihi shay'un wa huwa alwaxidu alqahar. Ma wax ko wax bu gaaw: atfatu ghadabaka bi laa ilaha illa Allah, inna Allaha huwa alladi laysa kamithlihi shay'un wa huwa alwaxidu alqahar. Waaw, lii moom benn yoon rek nga koy jàng saa yooyu bëgg a jàkkaarloo koo xam ne ku bëriw ay la wala mu naqari deret wala mu tàng xol. Incha Allah boo ko jàngee jàkkaarloog moom, Yàlla dana ko nooyal nooyal, lewet lewet loo ko ba mu lewet doom, lu la neex rek lay wax di ko jëf, incha Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fa la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.